Fa teg du sa alal, du sa tonn woo ko, du sa alal baay, du sa alal maam. Da nga nekk nit ñi, population yi ñu wóolu la ni la yow yaa fa war a toog, mais war nga gore ba la nga toog nga xam leen bëgg la nga toog nga jox leen ko. Seen alal nga ñoŋal ko, seen alal nga bañ ko saax-saaxe, seen sa alal nga bañ ko saax-saaxe, ñëw si leen bëgg nga def ko. Te lu mu loo si def aussi ñoom ñu xam ko, ñu koy dégg pour mën la contrôler si li ñuy def. Loolu boo ko defee rek, yéen ñëpp day leer te du am problème. Parce que bu fekkee da nga yor alal, nga xam ne say bëgg-bëgg bari te nga xam ne nga yor, da ngay xool ay priorité. Parce que kuy liggéey te mën a xam priorité nit ñi, nga ni man priorité bi kat lii laay jiital, bu paree ma def lii, bu paree ma def lii, koo mënta def mënoon liggéey. Parce que nga laal fu nekk te fenn du sotti, te fenn du sotti. Te priorité nit ñi ñoo ko mën a wax. Boo leen déglu nga xool seen priorité. Dëkk maire lu mu no bon bon, mais dëkk war naa leer, war naa set, ah, war naa set. Loolu c'est un minimum. Kër yi ñu dëkk war na am sécurité foncière. Kër yi ñu dëkk au moins ku nekk boo dëkkee si kër nga xam ne kii kër sa këyitu kër la, yaa ko moom. Ba lii sa këyitu kër, nga xool kër goo xam ne da nga fa tabax ay millions millions, lu ëpp 100 millions, amoo këyit, mën na sa benn avantage banque, mën na sa benn avantage d'affaires, mais ça pose problème. Donc c'est des choses yooyu xam ni ñun ñëpp buñ ko àndee, ànd si dëgg ak si ngor, yoo xamante dëgg, Yàlla nan def li soxla ñu def ko. Donc loolu. Mais def naa nit ñi nañ indi raison. Damay ñaan candidat yi ne leen Thiès Nord gënal seen bopp. Man la, man la, loolu du faj dara. Nañ Thiès Nord liggéey suñu yëf, parce que suñu yëf la, suñu yëf la. Fu waaye liggéey si gox bi nga nekk ko, yaa ngi contribuer si dëkk bi. Ñu ñoo war a ñëw xool leen bëgg, ñu àndoo def ko, te moom Yàlla def ñu def la ko si jàmm ba di si nit yaakaar Yàlla def ko si. Te aussi yaakaar kenn bañ a tas, parce que ñun ñi ku mën doon tey jii boo gisoon koy defar da ngay tàccu. Babacar wóor na ma ne bu gisoon tey jii kuy liggéey lu rafet, day dem nekk si ginnaawam jàppale ko pour mu liggéey. Loolu mooy nga xam ne moom lañ bëgg vraiment di si invité ñëpp, ku nekk approprié ko mu nekk sa yëf. Du sama yëf, du yëfi keneen, yëfi askan mi la. Yëfi askan mi nag ku nekk da si am, ku nekk am da si war am lu war a def, ku nekk si war see dogal sa loxo, ku nekk indi sa xalaat, ku nekk indi sa alal, ku nekk indi sa engagement. Donc loolu bu ñu ko defee nañ sàmm yëfi askan wi.
Voilà, xam nañu waxtaan bi dina gën a yaatu incha Allah, ndax élection yi des na, le 23 janvier lañ ko jàpp. Kon donc dama lay bàyyi rek nga tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay bàyyi xel jamono bii.
Waaw, jërëjëf. Bon, li may def rek mooy gërëm nit ñi, gërëm nit ñi. Comme tey dama ko waxee tey, askan bi d'accord, mais tey dama am gan gu mag mi Babacar ak ñi mu àndal. Vraiment mënu ma ko ñàkk gërëm, mënu ma ko ñàkk sant, mënu ma ko ñàkk gërëm, ñàkk ko sant. Ginnaaw bi ma ko dalee tamit di ko sant, ñaan Yàlla tam delluwaat si njabootam fekk fa jàmm, ba li mu si yéene si réew mi Yàlla def ko. Parce que yaa ma doy dafa diis, yaa ma doy dafa diis. Te ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu ba li mu yaakaar si ñu mat ko, li mu yaakaar si ñu mat ko. Parce que nit ñi aussi ñu ngi leen di gërëm, parce que bu nu góorgóorlu nit ñi ñu ko won, nit ñi li ñu woon Yàlla nekk dëgg. Ndax bi ñu ñëw di former part di jaay carte, def naa bi ñu ko formé sept personnes la noonu. Dem nañ ba xajatuñ fenn, suñ permanence sax xajatuñ fa. Donc ñu ngi sant suñu borom. Nit ñi nag li ñu won ba zone nord ñu def près de 10 000 cartes, nit ñi ku nekk di jënd, ku nekk di laaj carte boo def doy si zone nord rek, waxuma Thiès, waxuma feneen ak feneen. Et partout dans le Sénégal nit ñaa ngi bouger partout dans tout Thiès, Thiès gépp. Incha Allah nan ay candidat ouest, nan am candidat est, nan am candidat département bi. Dans beaucoup de départements aussi, dans beaucoup de communes nan fa am ay candidats. Mais loolu bu amee ba nit ñi ñëw bëgg ko won ñu ko, loolu moo ñu yaakaar. Parce que fekkoon nañu jaay carte, ku nu woo doon wuju, fu nu dem kenn duñ teeru, kon boobaa kon duñ sawar. Mais moo tax ñëpp ñu ngi leen di ñaan, di leen sant, nos responsables de Kolda, nos responsables de Sédhiou, de Casamance, de Tamba, de Kaolack, de Fatick, de Dakar, donc vraiment de la diaspora, ah, de Diourbel. Donc vraiment yéen ñëpp mënu ma leen ñàkk sant. Toujours moo koy wax, damay def particularité avec notre responsable de Touba, vraiment qui notre sympathisant ku naan Matar Diop. Malheureusement dama ko rusoo woo sax, parce que Laylatul Xadar laa ko bëggoon seeti, mais wàccee si téye ma mënu ma dem. Mais grand Matar, ñu ngi lay gërëm di la sant. Li nga ñu jàppale lépp, dina encouragé nit ñi, gis nañ ko. Ñi nekk si région yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant, ñi nekk département yëpp ñu ngi leen gërëm di leen sant, et nos responsables de Saint-Louis, nos étudiants, ak aussi tamit vraiment les mouvements yi nga xam ne ñu ngi tàmbali waxtaan ak ñoom. En tout cas ni ngeen gis ñu ni àndal bu soob Yàlla yonent bi, ñu waxtaan ak waa Thiès gépp gépp, ñu waxtaan ak ñoom fan yu néew. Ñi ngeen gis ñun ñëpp ñun àndal ak Babacar pour Thiès tax ñoo jóg, Thiès tax ñoo jóg. Loolu vraiment ñu ngi leen gërëm di leen sant. Nos délégués kenn mu leen a fay, kenn mën na fay suñu délégué yi. Tey ji Korité la, ku nekk tey ji yaa ngi nekk sa yitte, mais ñu dégg na Babacar dafa ñëw, ñëw teerul ma ko. Kon maa leen di gërëm di leen sant encore, vraiment kontaan naa trop di sant ñëpp. Yéen nag aussi maa leen sant. Madiop Diouf nag, madame Diouf nag moom vraiment vraiment maa ngi koy gërëm di ko sant. Waa Thiès Média tey vraiment Mbacke dama tase moom fële Daabaay booy def déclare, moom mu ñëw fekk so xoolal yéen a ngi dem fekk waa Thiès TV ñëw. Ah, vraiment maa leen di gërëm. Ah, yëgu ma sax dañuy ñëw. Kon vraiment ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant, di leen wax kontaan nañ trop. Te incha Allah Ñun yéen ngeen nekk suñu partenaire. Fii ñu jëm dara du leen si ump. Li ñuy def ñoo yéen ko ànd def. Vraiment di leen encourager, parce que yéen a tax nit ñi xam ne ñuy def, yéen a tax dëkk bi dal, parce que yéen a wane li nga xam ne mooy problème dëkk bi, yéen a tax nit ñi di proposer ay solutions. Kon yéen média bi aussi dañu leen di gërëm, di leen sant. Xam ne vous avez des alliés yoo xam ni quel que soit alpha, bu soobee Yàlla, ak lu métti métti ñu nag yéen, ak lu métti métti ñu ne yéen ñu ànd. Kontaan na si yéen trop, di ñaan Yàlla ngeen dellu si jàmm. Vraiment jërë ngeen jëf.
Voilà mbokk yi, moom noonu ñu seet si woon le président Omar Badiane, président alternative bu sénégalais. Moom itam tey jii le président Babacar Diouf seet si woon ko. Ñoom ñaar gis ngeen fas yéene nañoo àndoon liggéey li nga xamante ni moom mooy zone nord bi. Di leen baal ak bu baax a baax ci Korité bi, di leen ndokkeel, ñaan Yàlla ñu teewee ko ay déwén déwén. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Àndoon ak seen télévision Xéewal TV, lëkk Thiès Média ak Thiès TV. Jërë ngeen.